أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a taamoo bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com, ñi ngi leen di nuyu fépp fu ngeen mën di nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Waaye di leen nuyu fi ñu leen daan nuyoo, muy dëkk bu sell bi di Touba, ci seen émission bi ngeen baaxoo taamu safoo ko loolu, mu di zone 28. Zone 28 nag, xam ngeen ni jamono yu ñu génn yëpp gis ngeen numéro yi nga xam ne doon nañu ko ci tourné, ñi ngi ko def rek mu aju ci li nga xam ne moo jëm ci waajtaayu 18 safar, di 18 fan ci weeru safar, di màggal gu Touba. Màggal googu nga xam ne ni bokk na ci xew-xew yi gën a mag ci àdduna bi, waaye itam fii ci réew bu Sénégal. Ba tax na askan wi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo fii ci Touba, bu jublu see rek am na ay waajtaay yu nga xamante ni dañu koy waaj, ndax képp ku nga xamante ne nii ay millions yi millions yi doomu aadama, yaakaar naa am na waajtaay wu nga xamante ne nii war nga koo waaj. Waaye waajtaay woowu itam li muy am am solo ci góor ñi nga xam ne gis nañu ndigal li nga xamante ne nii moom la ku tedd ki joxe woon, ne yéemul gileem waaye itam xeebul ginaar, dale ci ñaari keef yi, mu di ci ginaar ba ci gileem lépp. Képp ku nga xamante ne nii feeñ nga ci dootoo nëbb ba faaw, waaye képp ku ci nëbb itam dootoo feeñ. Waaye liggéey boobu itam dafa am ñu am am solo ñoo xamante ne nii seen loxo ngi ci biir, di soxna yi, ndax ñoom ñooy teeru gan ñi, teral leen. Ñu nemmeeku Pastef bi nga xamante ne nii soxna yi fare fii ci dëkk bu sell bi ci Touba am nañ ko ci lépp lu nga xamante ne nii luy jëm ci wàllum bernde la, luy jëm ci wàllum dalal gan la, waaye rawatina bu màggalu Touba jotee. Waaye loo naw naw sa jaas du tere nga nàmm ko. Tey ji ñu séq nar a séq waxtaan ak ko nga xamante ne nii kenn la ci soxna yooyu, di soxna Bintu Mbàkke, di soxna su nga xamante ne nii rafet lañu nañu xam-xamam lool torop. Mu nekk kenn ku nga xamante ni itam ci soxna yi gën a ràññiku ci wàllum xam-xam ci dëkk bu sell bi ci Touba la bokk. Ba tax na day faral di amal ay waxtaan yu takkoo takku ci biir soxna yi, ku ñuy dégg kàddoom lay doon. Tey jii émission bi ci moom lañ ko nar a jëmale, nar a seq ak moom waxtaan ana naka la soxna yi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci dëkk bu sell bi nar a waajal li nga xam ne moom moo di màggalu Touba ak yan matukaay lañ ci war a jël. Kon ci kanam tuuti daañu ànd ak ki nga xam ne moo di soxna Bintu Mbàkke, seq ak moom waxtaan seen émission bi nga xam ne moo di zone 28, te ñu defee ko fii ci jumaay Serigne Touba ji, ñu jëgmal li nga xam ne moom moo di màggalu Touba. Jërë ngeen jëf, ba ci kanam tuuti ñu ànd ak moom ci waxtaan wi.
طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. نالوا بقول الرسول المصطفى رتبا صلى عليه جل سعاد من المناقب ما لا يأتي قلم ولا لسان بخط أو حكايات. من التفاخر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الريادات.
Asalaamaaleykum soxna Awa, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay soxna Awa, di nuyu mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, te di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Soxna Bintu, yow soxna nga gu nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye itam ñu nemmeeku lool ay waxtaan yooyu faral di def ci suñu mbokk soxna yi, mu jëm seen wàllum nekkin ak seen wàll dundin. Soxna Bintu, waxtaan wi dañ koy ubbee ci màggalu Touba gi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Soxna su nga xamante ni daa dëkk fii ci Touba, naka la war a waajalee màggalu Touba?
Waa soxna Awa, mel na ni li nga ma laaj du jafee tontu, ndax soxna si dëkk ci dëkk bi am na nu mu war a waajale màggal gi. Ni mu ko war a waajale mooy nib jullit di waajale événement bu ko ñor, bu ko jubsee. Bépp événement boo xamee ne ni xew-xewu diine la, jigéenu jullit di ko waajal, war na koo waajal ci loo xam ne daf cay ràññiku. Màggal gi nag bokk ci yenn événement yi nga xamee ne ni ci xew-xewu diine yi la bokk, waaye muy xew-xewu diine boo xam ne ñun dañ cee am sas wu rëy a rëy, muy ki nga xamee ne nii ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba te ay nit di ñu fekk si, te bis bi di suñ bis, kon waajal gi dana rëy lool lool lool, ndax daa wërta doon waajal bu simple. Waajal bi daanaka soxna si daa amut fu muy tàmbalee, amut fu muy yem, ndax bañ ma weesoo màggaluk daaw jëm si màggaluk ren la waajal mi tàmbali woon. Niñ koy waajale nag ci ay anam yu baree baree bare, waaye bi ci jiitu mooy bi lislaam santaane, muy tënku ci diine, yar suñ bopp ci lislaam, yar suñu njaboot ci lislaam, waaye waajal suñ jëmm Ci yarub lislaam, ci alxuraan ak xasida, boo ku ñëw ci dëkk bi, bu déggee dënni góor ñi di riir ci alxuraan, mu dégg it dënni jigéen ñi di riir ci alxuraan, di riir ci ay ndigal ak i wasaaya yoo xam ne jigéen dana ca mën a juge bañ xam ne moom warut a des gannaaw rek ci togg ak yekk, waaye war naa waajal lu jiitu loolu muy togg ak yekk gi. Am na leneen lu mu ko war a waajale. Mu ngi tàmbalee ci limub alxuraan buñ joxe te jullit war koo jàng, jigéen waru caa mën a des ginnaaw. Naka noonu tam ay xasida yu ñuy jàng yoo xam ne dañ ciy delloo sëñ bi njukkal, di ko fàttali taxawaayam ba mu taxawoon, la muy metti metti ne tey am na résultat. Bu ko góor dee jàng, jigéen warta des gannaaw. Waaye warta doon mag ñi kese, waaye dañ koo war, mag ñi dañ cee war a taxaw, yar ci gone it, tàggat leen te bañ xam ne bis bii bu ñëwee waajtaay wi rëy na. Daaw la tàmbali woon jëm si ren, waaye waajtaay wi diine moo ci njëkk, mazhar moo ci njëkk, muy sax sa comportement moo ci war a njëkk ci ni nga koy waajale ak yeneen waajtaay yi ci des.
Surtout ci comportement bi sax, parce que dañuy nemmeeku ne jigéen ñi Touba ñu ci bëri buñ nee màggal rek ñu daal di daw wuti ay mbubb yoo xam ne lañu war a sol ba fàtte jëf ji seen ginnaaw. Est-ce que loolu jàpp nga ni seen part de responsabilité xawuñu koo bàyyi ginnaaw tuuti?
Aha, mel na ni soo waxee loolu, loolu lu dëggu la, mooy kon seen part de responsabilité dañ koo bàyyi gannaaw. Lu tax loolu mooy màggal mi ngi ñëw, xew-xewu diine mi ngi ñëw, mbooloo ñi ngi ñëw màbb wut si sa kër. Bu boobaa war nga leen a waajale leneen lu du daw dem ca tailleur ba wala daw dem ca salon ba. Bu fekkee lu ci ànd la, mooy luy dolli la, luy rafetal, waaye warta njëkk. Li war a njëkk mooy na kër yi set, na néeg yi set, na lal yi set, darab yi set. Bu la gan àbb darab nga di ko jox darab bu tilim, bul dalal sa gan ci néeg bu tilim. Génneel sa ay bagage, lu tilimoon, lu salte woon nga yoroon ko, setal ko ba mu set. Bu loolu lépp setee nag, na sab xol laab, na sab xol set, nga soog a jublu nag ci ne nan laay waajale événement bi. Mooy bu fekkee da ngaa tàmm ne bëggoo sa ay gan ñëw fekk la ak yére bu màggat wala bu ñaaw, soo ko amee ba sonaloo ci sa borom kër, sonaloo ci kenn, nga soog a nag uti tailleur mbaa nga uti lettkat. Teyit bu mu fekk ngay wuti loo xam ne neexut borom bis bi, mbaa boo ko solee ci bis bi doonul lu lislaam gërëm. Col la goo xam ne daa war a taaral lislaam, waaye melokaanu bopp waak leneen ni daa war a taaral lislaam. Te loolu moom ay saanawiyaat la, umur la yoo xam ne dafa war a mujj. Li war a njëkk, li essentiel mooy na kër yi set, na wàññi set. Li nga nar a dépensé ci solu ak ci salon, na nga ko dépensé ci cin ba gan ñi buñ ñëwee seen xel dal. Ndax mel na ni borom bis bi li ko ci ñor muy jaamu Yàlla, jàng alxuraan, jaamu ci Yàlla, waaye bernde. Kon bernde gi yaakaar naa comme mooy wàllu jigéen ñi, ñoom foofu la ñu war a gën a sonne sax nag ci li ma yaakaar.
Effectivement, ci bernde boobu sax ci laay dellu si waat, parce que bu ñu nee bernde rek, soxna yu ci bëri dañuy jàpp ne ñoom wàllum togg mi rek lañ war a féetewoo. Est-ce que du ndigal li Serigne Touba joxe ne li ci ginaar ba ci gileem, est-ce que jàppoo ni soxna yi jamono ji ñu toll war nañoo mën a dem bay jël en charge di jënd gileem di ko defaral seen bopp comme ni ko góor ñi di defee ci biir kër yi?
Aha kay, aha kay, ku bëgg a man ba faaw, bëgg a raw ba faaw, war ngaa mën a jël en charge ginaar wala nag wala gileem comme ni nga ko waxee, di ko def ci kër. Ndax comme góor, sëñ bi dafa waxoon ne ki ci manoon daaw moo ciy man ba moo ciy man ren, man ci ba faaw. Yow mi bëgg a man, war ngaa sañ a ut ginaar ngir fas yéenee man. Waaye it man googu bul ko def ci puukarewu, na nga ko def te man ko, ndax dara lu ànd ak ngistal suñ borom bëgg ko, rawatina borom bis bi ki ñuy defal bëggu dara lu ànd ak ngistal. Kon puukarewu ak xëccoo bu mu la ci dugal, waaye ak man na la ci dugal ak yéene ju sell. Bu la ci dugalee nag, loo man na nga ko def, loo manit na nga ko xeeb sax, na nga ko xeeb, ndax bu boobaa di nga ci am yool boo xamee ne ni di nga xam ne defal waaju baax rek am solo, te moom ku ko defal mu fay la, moom Cheikh Ahmadou Bamba.
Buñ jógee ci ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba, gan ñi itam dinañ wax ak ñoom, ndax yenn saa yi gis gan goo xam ne day jóge fu mel ne yeneen dëkk yi, pour ma bañ a citer naan kii ak Dakar ak yu demee noonu, yeneen dëkk yi nga xam ne ginnaaw dëkku ak kaw sax amatul léegi, dëkk yëpp ay ville lañu. Mais buñ ñëwee yenn saa yi toog doo naw bëgg a liggéey liime say we sañse rek nga fay nekk. Est-ce que jàpp nga ne loolu ak murite la?
Non, non, du ak murite, du ak taalibe, du am xelit, ndax comme danga ni damay màggali, damay màggali mooy damay wuti ji xéewal. Yaakaar naa néewoo damay sañse ji, néewoo damay noppalu ji. Comme néewoo damay sañse ji nag, dama màggal si. Boo ñëwee kër gi nga daal, war nga faa doon ndimbal ba ñu yëg ne gan gu am solo, membre bu am solo ñëw na ci kër gi. Ndaka noonu it waroo doon koo xam ne sax far da nga leen di sonal, abbu beeg laaj beeg coono bi ci sañse rek na ci sa bopp. Déedéet, nekkal ku ne ca waañ wa, ca waxtu waañ wa. Bu waañ wa nuppee nag, sañ ngaa solu, sañ ngaa sell, uti jumaa ja mbaa nga dem ziyaare ji. Mais gan goo xam ne moom su ñëwee dolli bagage, dolli coono la, kooku defalul dara sëñ bi, xanaa ab coono la andi. Ndaka noonu it ki nga xam ne moom lañ fekk si, bernde gi nga wax dafa am bernde gu ko ëpp solo, muy basasatul wajhi, ubbi sa kanam féex, nit ñi xam ne yow gan ñii di ñëw neex nañ la, ndax nee nañ basasatul wajhi xayrun minal xiraa.
Ubbi sa kanam ba mu leer ba mu féex moo gën bernde. Gan gi ñëw bu xamee ne yow yaatal nga ko, am na noo koy accueillir, dana rusa dem di la bàyyee sab liggéey. Waaye gan gu ñëw nga wan ko ne ko danga maa gêné, danga maa xatal, day solu dem wan la ginnaaw. Kon ñi leen di teeru ñoo war a gën a amu sas. Ndaka noonu it ci wàllu comportement bi nga waxoon sànq, dana ma yéem lool kii ñëw di màggal si, di ñëw di àbbu ki mu fekk si sér yum sol wala kol gum sol, te ni woon dafa màggal si, lu mu ko tële tële wala lu mu ko ñàkk-ñàkk waroon na koo lijjanti ba muy ñëw. Dinaa bëgg it ki àbbu garaam mbubbum maamam wala mbubbum yaayam ngir xam ne Tuubaa la jëm si ci sol gu jot wegsee it ki muy fekk si war na koo fekkee comportement boobu. Kon waajtaay wi lu ci am solo la, waaye waajtaay wi daa war a doon melokaan wu sax wu ànd ak ñun woo xam ne daanaka dañuy nekk ak moom ba faaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Nañ gis tamit ziyaar yi di takku lool ci biir jumaa ji, rawatina soxna yi, ndax raawu soxna yi ñooy gën a gudd. Est-ce que jigéen dina am yenn période yoo xam ne bu fa tolloo dañ koy tere mu dugg jumaa? Est-ce que màggal si Touba bëgg a ziyaar jar na nga tax nga nekk si période yooyu forcé ngir ñëw def ziyaar boo xam ne nii soo ko defee pare bàkkaar nga ci am au lieu de tiyaaba?
Waa soxna Ndeye Awa, loolu moom ki nga xam ne màggal si daf ko tax a jóg, bu toogoon fii ci wetu tali bi fii ñu taxaw duggut ci biir jumaa ji sax te fas yéene ñaan li mu ñaan sëñ bi, yéene ju sell ji mu àndal ba ñëw Touba, sëñ bi yëg na ko te bu ñaanee dana ko àggaleel ci suñ borom te dana doon ñaan guñ nangu. Waaye nag jigéen xam ku ne xam nañ ne bu gisee ci bu nekkee ci xayda wala mu nekk ci nifaas, araam na ci moom ci lu bari ci charia, muy julli, muy laal alxuraan, muy dugg jumaa. Kon damaa màggal si warulaa tax a dem di buuxante ci barab yoo xam ne lu sell la fa ne, alxuraan fa ne, muy jumaa, nit ñu baax ñi di fa dugg, nga ni damay buuxante ak ñoom. Yow niya suñ borom yéene lay fay, innamal a'maalu binniyaat. Bi nga yéenee dugg ci jumaa ji ci biir ziyaare, taxawal ci bunt bi nga fas li nga fas ziyaare te des ca kër ga liggéey, mbaa nga yor sa xasida wala sa sab jukki nga jàng li nga war a jàng te yéene ko, moo ëpp tuyaaba dem ca jumaa ja di buuxante di ci am bàkkaar.
Yéen kàddu ngay tëjee?
Xanaa nag di ñaax soxna yi, di leen ñaax ne màggal ay fan la yoo xamee ne nii occasion la te fursa li ci war mooy ixtinaam ko, nga profitoo ko ba bum la rëcc. Nim la du rëcc mooy li nga ci mën a jàng ci alxuraan, mën ko jàng ci xasida, profitoo ci. Waaye li nga ci mën a def ba am ci tuyaaba ci sëñ bi, am ci nit ñi, ndax danga ciy am nit ñi ba te dutoo tàqalikoo ak ñoom ba faaw. Gan ñi nga accueillir, teg leen ci yoon, teral leen te jéppi woo leen, buñ demee déwén danañ sawar a ñëw te sëñ bi taxoon nga koy def dana la fay. Kon kenn ku nekk nañ génn néegi, nañ wàcc lal yi, nañ nangoo joxe suñuy bagage. Kaas bu toj nañ ko muñ, kuddu gu réer nañ ko muñ, dara bu tilim nañ ko muñ, bu jàllee ñu fóot te xam ne yàllaa tax ñuy def, sëñ Tuubaa mi tax ñuy def ko danañu fay, ndax ku ko lebal guddi ker mu fay la, mu fay la guddi moom yaakaar na lu ko waaye defal dana la ko fay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñuy ñaan suñ borom defal ñu ci xéewal yoo xam ne yéene jiñ ci am danañ ko mën a def te ñu fekke ko ay at yu bëree bëri.
Bintu Mbàkke, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne ni yëkkati nga ko jëmale ko ci màggal Touba 18 safar te màggalu 2013 gi nekk 118 ñu di ko màggal fii ci biir réew bu Sénégal. Ay millions yi doomu aadama di bàyyi ko fépp ci réew mi ak ci bitim réew di ñëw di sant ki nga xamante ne ni moom moo di suñ borom tabaaraka wa taala, comme ni ko Serigne Touba radiyallahu anhu waxee woon. Di gis ngeen ne ndigal li nga xam ne Serigne Sidi Makhtar Mbacke joxe na ko, waaye itam mu jiitu ay waay juróom yi nga xam ne ñoom ñoo fi jàlloon joxe woon ko, waaye itam ku tedd ki di Serigne Touba joxe woon ko ne yéemul gileem waaye itam xeebut ginaar, di dara ci ginaar ba ci gileem itam. Mbooleem taalibe yi nga xamante ni ñoom ñooy def màggal gi, kenn ku nekk yaa ngi seet fi nga xam ne fi la sa doole toll nga di ko def ci li nga xam ne moom moo di màggal gi lu jëm ci ay bernde. Waaye itam njàngum alxuraan duñu ko fàtte benn yoon, njàngum xasida itam fàtte wuñu ko. Suñu mbokk soxna yi nag ñoom la ñu doon ñaax tey jii ngir ñu gën a ubbeeku, gën a yaatal ñi nga xam ne ñoom ñoo di gan ñi. Xam naa ne jombul ne daañ ci ànd ak yeneen soxna suñu yeneen jotaay yi émission yi nga xamante ne nii door nañ ko mu jëm rek ci màggal gi nga xam ne moom la ñu dëgmal di màggal 2013 te ñu jàpp ko benn fan ci weeru janvier bi ñu dëgmal. Di gërëm bu baax ñi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel, di gërëm Serigne Mbacke Fall mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci wàllum caméra bi, di gërëm itam Serigne Son bu Mbacke Mar ci montage bi. Leen jox dig daje beneen yoon ci suñu yeneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.